Bismillah, allahu akbar. Salaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen laaj naka leeri nag, waaye yéen a ngi ci jàmm. Tey daal ñu ñëwoon di wax ci Adamo, muy porte-parole góor jigéen ñi numéro 1. Tey ci moom lañ ñëw wax quoi, ndax Adamo yow boo ko xoolee rek ni muy waxee rek ak kàddu yi muy wax, nga xam ni kii yaram bi neexul. Bu dee nit dëgg dëgg dëgg, nañ waxante rek dëgg quoi. Bu dee nit nii ngay xool dëgg dëggantaan, sa xel bi ubbeeku, am dara, am ndox, nga xool Adamo bu baax, xam ni kii nii yaram bi des na quoi, wérul. Ndax yenn yenn yu muy def ci réseau yi, da ngay xam ni kii vraiment ça manque quelque chose quoi, daa am lu ko manqué. Waaw, ndax am na yoo xamante boo ci demee ba nekk tamit, da ngay dem ba lu nga nekk da lay ëpp doole. Ndax Adamo instant moom lu muy def dafa dem ba ëpp ko doole quoi, maanaam lu muy def ci réseaux sociaux yi dafa dem ba ëpp ko doole, mënatu koo bàyyi ndax bëgg a buzz, ndax si la ko nit ñi xamee, si la ko nit ñi di seetaanee. À part loolu, Adamo ku koy seetaan, ku koy déglu. Waaw, moo tax nag loolu noonu moom mënu ko bàyyi. Waaw, ndax ay mbokkam waa Louga, ay mbokkam, ay yaayam, ay magam, ay sëram, ñëpp wax nañ, ñëpp wax nañ pour mu bàyyi lu muy def. Même bu xam nañ ni mënul bàyyi lu muy def sax, mais mu bàyyi saaga yi. Mais Adamo daal dafa lànk ne moo bañ, du ko bàyyi. Waaw, tant que tojuñu ci gatam moom du ko bàyyi, mais bis buñ ci tojee gatam Adamo, di ngeen ko dégg, dootul waxati. Waaw, jaajëf.